Décret bi nguur gi waxoon waa SAES ne dafa réer, SAES ne leen seet leen ko ndax duñ ca dellu gannaaw. Nguur gi mujje nañoo wax ne gis nañ ko. SAES ne fi mu toll dinañ wéer seeni ngànnaay as lëf, waaye dinañ taxawaat ndax des na yeneen i ponk ci ay jàmbat. 103 chauffeur la kilifay ICS Mboro xëy dàq leen. Nee nañ ay équipement yu leen aar seen liggéey képp lañ doon laaj. Tey ñaxtu nañ ba Cees gépp dégg leen, yóbbu nañ mbir ma itam ci kanamu yoon. Chef de cabinet ak directeur de cabinet, ndekete ñaari mbir la yoo xam ne bokkul. Ku ci nekk dafa war a am foo yam ci la ngay liggéeyal njiitu réew mi di président de la République. Loolee itam ku xelam màcc jëm ci wàll wi dina ko faram-fàccee. Yoff, collectif ba ëmb ndaw ya fa nekkee ñooy ñaan njekk njiitu réew mi ak ilimaani jëwrin yi ñu bàyyi Tahirou Sarr mu ñibbi këram ndax ne amaloon na leen njariñ. Waro fonde moom farandoom ya fa nekk ne alxamis bi ñu dëgmal dinañu ñaxtu ba ñëpp dégg leen. Sport Weekend ak Pape Malick Diaw mooy bural xibaar yi guddi gi ñu ñaanalante. Kader Lo Abdoul Xaadir moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi mbokki am mbégte ak contentement bu mag toog ci Dior FM di leen jottali xibaar yi guddi gi, dooree ko ak liggéey boo xam si kon douane yu Dakar ak yu Louga ñoom ñoo ko daal di def, teg loxo xaalis bu baaxul boo xam ne nag buñ ko xayma toll na ci 2 milliards ak 248 millions ci xaalisu CFA. Moomule mbir nag ñu daal di koy jàppee ci diggante Dakar ak Louga. Jàppale nañ ca itam ñeenti doomu aadama. Opération la boo xam si itam dañ ko def gannaaw bi nga xam si jot nañ ci ay xibaar. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, 9 waxtu moo jot ba tegal 2 simili.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Lii ponk la ci bu gën a fës ci xibaar yi guddi gi, mu di SAES ak nag décret bi nga xam si bokkoon na ci li nu waxoon nguur gi ne ci seeni waxtaan duñ ko ci sax boole ndax duñ ca dellu gannaaw, faw ñu daal di koy feeñal. Boobule décret nag mujjee naa feeñ, muy décret 2020 1788 bu 23 ci weeru septembre atuma 2020, nga xam ne nag lu jëm ci wàllu pension à la traité yi ak itam jàngalekat yi nga xam si dañoo daal di faatu, moomu le mbir moo ca nekkoon. SAES rafetlu nan loole ne itam gën nañoo taxaw ngir ubbeeku ci yeneen i waxtaan. Dinañ taxaw itam ci grève bi ñu soobu woon, terewul nag loo aju ci seeni jàmbat moom dinañ ko gën a càmbar. David Célestin Faye moom mooy secrétaire général bu SAES, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone be Kumba Sanjaan Faye.
Di gërëm njiitu réew mi ak premier ministre ci li nga xam ne dem nañu ba gis ni question bi question bu jafe la te question droit la. Ñu décider en tout cas ci bi ñu waxtaan ak ñoom ñu delloo décret bi, te ñu remercier militants yëpp di sensibiliser, di aussi remercier Sénégalais yi nga xam ne jàppale nañu ci mbir mi nga xam ni wàllu droit la. Ñun SAES ñaanul kenn dara, laajul kenn dara, waaye dañuy wax ne daal ni ko yoon waxee, nit su liggéey ba génn àddina, li nga xam ne moo ko liggéey nañ ko jox njaboot, te foog naa autorité yi comprendre nañ loolu. Ministre moo ñu woo, ñun dëkk bi signé nañ ko, ñoo ngi xaar ñu teg ko suñu loxo. Am na yeneen poñ yu des, mais poñ yooyu foog naa ni poñ bi moo si gënoon metti, te yi ci des SAES wax na daal waxtaan warul mën a jafe ci poñ yooyu. Am na aussi recrutement enseignants yi, te xam naa ni itam premier ministre joxe na ay directives ci wàllu boobu ci lu ñu dégg, ñoo ngi xaar daal ñu ubbi waxtaan yooyu pour que poñ yooyu ñu mën ko saafara.
Donc mën nañu wax ne rencontre tripartite bi daal gouvernement bi dégg na leen te porté na ay fruits.
Waaw, bon, ci lu ñu gis de après rencontre boobu la ñu signé décret bi, ñu wax ni rek nañu continuer gën a waxtaan poñ ñi daal ñu saafara ko pour xale yi gën a mën a jàng.
Jamono ji moom di ngeen delluwaat ci amphi yi.
Ñun mosuñu faa jóge. SAES su génnee rek fekk daf ñoo dégluwul, donc SAES syndicat bi moom day alerté, su génnee rek daf fekk dégluñu ko. Donc yàgg amphi yi moom suñ ci génnee c'est pour wax après delluwaat. Nañu continuer poñ yooyu ñu ciy waxtaan, prendre ko en charge pour que bien sûr enseignement supérieur mu gën a jëm kanam.
Jaajëf Kumba Sanjaan Fay mi taataan kàdduy David Célestin Faye. Ñu wax ci 103 liggéeykat, ay chauffeur lañu woon nekkoon ca industrie chimique du Sénégal ICS ya nekk ca Mboro. Ñoom nag dañoo xëy rek dàq leen. Ñu ni li ko wundu bokk na ci doon laaj ay équipement yoo xam ni dina gën a ñoŋal seenub liggéey. Ñoom nag ñu ni bi lépp dogal moom gaa ñi teguñu ko ci yoon. Tey jii nag demal nañ doxu ñaxtu ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès. Cheikh Anta Diop.
Lu toll ci 100 chauffeur ak ñett doon liggéey fii ci ICS lañu xëy xëy rek ne leen toog leen, dàq leen, di ay père de famille ñu nekk ci njàqare. Ñoom ñii de gis ne li ñu teg seen ndodd de metti na lool. Abdou Kane moom moo jiite chauffeur.
Yi nekk fii ci ICS.
Fii la ñëw comme besoin aussi bari liggéey si ñu arrêté ñu isim ñun ñëpp ni yéen 103 personnes amu leen droit dugg si biir. Prestataire bi nag toujours mi ngi wax ni ICS la, ICS la, ICS di wax prestataire bi la, kenn xamul kan la. Exactement nag dañoo sonn, ñu bëgg ñu jàppale parce que ñun ay père de famille lañ, ay njaboot, ay jeunes lañ, si dëkk bi leen dëkk. Yéen gis ngeen fii li fi xew ba nga ñëwee léegi poussière bi fii nii lu ko raw la ñuy noyyi. Lii ay document loo xam ne suñ mbokk chauffeur yi yoo xam ne moo leen dal accidenté fii si camion yi, ICS jëlu en charge de prestataire, kenn faju leen, seen i mbokk ñoo leen faj, ñu ngi fii. Lii lépp ay rajo la, ay ordonnance, ay millions la. Lii lu ko waral à cause de ICS, parce que ñàkk équipement de protection moo waral lii.
Syndicat des routiers ñoom it jóg taxaw ràngaayu fas yéene gunge chauffeur yi. Nee nañu lii ñu def jaaduwul te dañoo bëgg ñu delloowaat leen seeni place.
Parce que doon nañ guerre ak ñoom ba dem ak ñoom tribunal du travail, ñu profité ci occasion boobu ni ñoom ñëpp licencié nañ leen. Ñun leen waaw, mënuñu leen a tere ngeen licencié parce que yéen a moom seen usine, yéen a moom seen matériel, ku leen neex jël, ku leen neex dàq, mais dàq dafa am nuñ ko encadré fii ci Sénégal. Dafay yoon ñu interpeller le ministre du travail, di interpeller son excellence même le président de la république mu wax ci lii, parce que ku artuwul di nga àtte.
Ginnaaw yuuxu wàllu bi, syndicaliste yi nee nañ mbir mi nag yóbbu nañu ko ci tribunal di xaar yoon àtte ngir chauffeur yi ñu dàq ICS ñu mën leen a delloowaat seeni bërëbu liggéeykaay. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu jóge Thiès delsi Ndakaaru utali Yoff. Ndaw ya fa fare tey jii ñoo doon amal janloog taskatu xibaar yi. Li ñu sàkku nag ci kilifay réew mi moo di ñu daal di bàyyi homme d'affaires bi le di Tahirou Sarr, ndax ne nag ku amal njariñ réew mi la. Daal nañu tamit ñaan njekk ci moomule mbir. Janloo ak taskatu xibaar yi lan doon amal tey ci dimanche ji, ñoom collectif ndaw yi fare ca Yoff. Assane Taw moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko ak Aïssata Sow.
Amuñu ku dul Tahirou Sarr, ñun waa Yoff. Tahirou mooy suñu kilifa. Lamp Fall bi ngay dégg muy Touba mooy Tahirou Sarr, ndax Tahirou tooñul kenn, jëlul alal kenn, liggéeykat la, jàmbaar la. Ndongolo ba mu koy way kenn xamul koy Tahirou. Bon tey jii duñ fekk koo xamante ne yaakaar la si Sénégal. Covid bi bi mu amee lu bëri la teg lu kenn tegu, nga xam ne kooku Sénégal moo ko jox. Waxuñu la Yoff de, Sénégal ab lébu la, fii la dëkk Yoff. Jëf monde bi yëpp a ko ñor, Sénégal la jël jox ay milliards bi Covid bi amee benn feebar def wàcc. Bon Tahirou buñ ko téye, bon téye nañ Sénégal. Bon ñun buñ am buñ ñàkkee ku mel ni Tahirou si Sénégal kan la ñu am? Sonko si boppam premier ministre biñ koy fal moom moo ne woon jubal jubbanti, te Tahirou moom xam na ne Tahirou Sarr ku jub la, dugal sax ay caaxaan. Président Diakhar Diomaye Faye la xaw ñu ngi koy ñaan moom si yërmandeem, mooy président Sénégal, duñ ñaan Sonko, moom lañ fal mu nekk président Sénégal. Ñu ngi koy ñaan si yërmandeem mu jéggal suñu patron bi nga xam ne am na njariñ si dëkk bi, si société bi. Ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu di ràññee ko mu génn.
Ñeneen ñoo xam ne itam dañuy jàppale Tahirou Sarr fare ca Orofonde, ñoom itam nee na ñool xamis bi ñu dëgmal dinañu ñaxtu ñaxtu boo xam ne nag lépp ci jàmm ak dal lañ koy daal di teg. Su ko defee ñu sàkku ñu bàyyi kile di Tahirou Sarr. Kader Lo, chef de cabinet ak directeur cabinet, ñaari mbir la yoo xam si bokkul, lu ca nekk ak li nga xam si foofee nga war a yam ci la ngay liggéeyal njiitu réew mi di président de la république. Ay leeral ak Ibrahima Diamé.
Dafa am chef de cabinet, am directeur de cabinet, muy ay ndombo tànk yu nga xamante ne ñu bari dañ leen di jaawatle, fekk bokkuñu benn yoon. Babacar Gaye nekkoon directeur de cabinet njiitu réew ba woon di Abdoulaye Wade.
Li leen wutale moom bari na. Li leen wutale li ci jiitu mooy maanaam dayo bi. Directeur de cabinet moo nekk ci kaw poste chef de cabinet.
Directeur de cabinet moom di muy lijjanti moo gën a xóot ci wàllu administration, day bokk ci ay réunion ak ay ndaje yu am solo yu nga xamante ne njiitu réew mi da koy teewee.
Directeur de cabinet mooy ki nga xam ne mooy collaborateur bi njëkk bu président de la république. Moom moo koy taxawu ci lu yëpp li nga xam ne président da koy def. Da koy taxawu ba lépp lu jëm ci wàllu kaaraange en général, question yooyu moom moo koy saytu. Day fekkee réunion yi nga xam ne président da koy woote, même bu fekkee premier ministre la, en général directeur de cabinet bi dafay toog. Day fekkee conseil des ministres, dafay fekkee réunion de sécurité bi nga xam ne dañ ciy woo premier ministre, woo ci chef d'état-major des forces armées, woo ci le haut commandant de la gendarmerie, woo ci ki jiite police bi.
Chef de cabinet bi moom daanaka moom duy gérer wàllu administration, waaye liñ koy doyee moo di besoin personnel u njiitu réew mi.
Mooy di toppatoo diggante président bi ak Parti yi, maanaam lépp lu jëm ci syndicat yi ak lu jëm ci diine ji ak lépp loo xam ne président bi da koy soxla mu jëm ci njabootam, moo xam famille directam wala lu jëm ci famille politique am. Maanaam daal mun naa jàpp ne kooku mooy bëkk néeg bi presque.
Pape Mada Ndour mi ñu dàq barki demb ci postam, moom chef de cabinet président Bassirou Diomaye Faye la woon, ñu bañ ko jawatleek directeur de cabinet boo weesoo kii di kon président de la République, président Assemblée nationale wala boog premier ministre ak ñeneen kilifa am nañ seen chef de cabinet ñoom itam, waaye le plus souvent public bi du leen xam, du ñuy faral di feeñ di wax ci mbooloo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñoo wax ci leneen ak ëmb yu teel yeeg ñi nga xam si dañ leen di maye te seeni at àggagul 18 at. Loolu nag nekk mbir moo xam ne dañ ko daal di gis mu bari lool fële ca Pakaaw. Itteel itam député ba fa fare di Ndeye Fatou Mané tax nag muy sàkku ci waajur yi su ko defee moomu li mbir moom ñu daal di koy teg ci suuf. Ñu teewlu ay kàddoom ak Bakary Konté.
Nekkoon naa ci milieu bi, jàngalekat laa woon, ma nekk ci établissement boo xam ne CM3 nga xam ne village yi rek ñoo polarisé woon CM yi, ñu jógee ba Kapol dem ba ñoom Tambana ni Tambana Ba. Donc mu doon lu jafe, fekk fa situation bu doy waaru, surtout ci mbiru ëmb yu teel yi yu xale yu jigéen ñi. Mais xeex nañ ko ak chef d'établissement yi ak autorités yi fii vraiment ba tey taux bi wàññeeku nañ. Donc di ñaan parents yi ñu jàppale jigéen ñi, jàppale surtout xale yu jigéen ñi ci seen njàng, parce que gis nañ tey jigéen ñi tey seen taxawaay ci société bi, ci réew mi. Te tey bu ñu ne tey droit de la femme, donc bu ñuy wax équité rek dañu leen yemale, te defe naa ku ne yemale da nga ko war a yelloo. Donc lu góor mën, jigéen mën na ko. Te boo seetloo defe naa am nañ ci njott na tendance bi sax néew ma dinañ dem ba ñu tolloo, mais dinañ dem ba sut xale góor yi, parce que jigéen ñi boo seetloo tey concours yi am yëpp jigéen ñi ñooy jël ndam.
Ñu utali Saint-Louis di Ndar Géej. Foofee nag askan wa fa yeewoo li ñu bëgg moo di ñu utal leen ay armeel yu bees, ndax gis ne sëg yu Marmiyal ak yu Càkka Njaay moom daanaka fees na. Ñu daal di koy nag yëkkatee yi lay kàddu ci 29eelu édition wàccee kaam li nga xam si dañ koy amal foofe. Ci fàttali boobule mbir El Hadji Alioune Badara Diagne Golbert moo ko daal di sosoon. Doomam jile nag di Malal Junior Diagne ak itam suñu naataango daal di wëyal moomu lee mbir, ñu teewlu ko ci ak Ousseynou Diop.
Sénégal, en commençant par monsieur le maire Mansour Faye ak le maire de Gandon ak le ministre bi nga xam ne moo yore wàllu suuf ak le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye, Ndar dañoo yittewoo cimetière bu bees, mooy ay sëkk yu bees. Sëggi Marmiyaal yi daanaka léegi mu fees, Caaka Njaay kazalika noonu. Donc yittewoo nañu am sëkk yu bees. 5 at a ngi nii ñu koy jooy. Lu ñu mënti defal te defalu ñu sëkk dañ ñuy nax, ndax foofu mooy këru dëgg bi. Donc ñu leen di ñaan ñu dimbali ñu si loolu, te itam di ñaan Saint-Louisiens yi ak Sénégalais yi ñu jàpp si kaamil bi. Kaamil bi du kaamilu waa kër Golbert, du kaamilu Ousseynou Diop, du kaamilu kenn si ñun, kaamilu ñun waa Ndar yëpp ak waa Sénégal yëpp la. Ndax ku nekk si ñun am nga waajur bu tëdd fii, ku nekk foo toog dinañ ko def ba nga gis ngay dégg bu soobee Yàlla.
Kàddu yi Malal Junior Diagne. Foofee mbokk yi kon la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci ëppoon doole bokk na ci décret bi nguur gi waxoon waa SAES ne dafa réer. Loole nag mujjee nañ ko sees ba gis ko. Waa SAES daal di nañ koy rafetlu, wax ni nag fi mu toll nii seen grève bi dinañ ko tegandi ci suuf, xool nag yeneen ponk yi nga xam si moom lañ doon jàmbat. Wéy nañ itam di ubbeeku ci ay waxtaan. 103 chauffeur la kilifay ICS ca Mboro daal di dàq. Ñoom ñi leen nag yóbbu nañ mbir mi ca kanamu yoon. Tey jii doon nañ amal ay ñaxtu ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès, diggante chef de cabinet ak.
Football nga xam ne ni ki dimanche yi ñu ngi doon wéyal 17eelu bëccëg bi ci wàllum championnat bi ñu mën a tàmbalee ci wàllum Ligue 1 wutali ji ci stade Ngalandou Diouf fii nga xamee ni AGEL mu ngi fa doon dalal Jamono Fatick, waaye nag foofii benn équipe képp lañ fa daal di gis di AGEL, moom ma nga xamee ni ndam bu yaatu moom la daal di mujj am, gën a sax gagné ay poñ ci li nga xam ne moom moo di classement bi gannaaw ba mu daanee kii di Jamono Fatick 3-0. Moom Soda Thiam teewe woon na lu ni mel.
Supporteru AJEL daal di ànd ak mbégte ci juróomeelu ndam li nga xamante ni seen équipe am na ko ci biir terrain wam gannaaw tey jii ba mu daanee Jamono Fatick 3-0. Lamine Bey moo def ab doublé, Assane Fall bu Jamono Fatick daal di dugal benn contre son camp. Kay tàggat waa AJEL di Taban Dieng di ko rafetlu.
Waaw, di sant Yàlla rek, kontaan nañ bu baax tey si ndam li, parce que tey dañ gis ne dañu waroon gagné, parce que Walidane gagné na, Gorée gagné na, Jaraaf gagné na. Donc bu ñu ñëwee ñuy war a jouer à domicile di am match pièce surtout, dañu war a gagné quel que soit alpha. Dañu ñëw abrégé match.
Première période bi attaqué adversaire bi, bousculé ko pour jéem leen indi en erreur, parce que là ñoom dañuy douter. Donc deuxième mi-temps dañ suivre adversaire bi rek, xalaatoon nañ ne dinañ indi lu ëpp lool sax avec le vent, mais Yàlla jàpp def na booy gérer nañ match bi fii vraiment.
Jamono Fatick ak moom gën naa suux ci classement bi. Ka leen di tàggat xamal ñu ne il faut que ñu def seen kem kattan ba mën a génn ci guute gu ñu nekk. Ismaïla Niane.
Comme d'habitude hein, on se crée des occasions concrétiser loolu moo des. Naufrage la woon, kooku dañ koy accepter, c'est l'équipe qui est passée complètement à côté en première mi-temps. Deuxième mi-temps bi ñëwee maintenant, essayé nañ avec quatre remplaçants de suite maintenant pour essayer de remonter le score. Malheureusement dugaluñ. Le continue boo xoolee en deuxième mi-temps, ils ont apporté du répondant. Loolu la ñu soxla woon. Maintenant, après les autres matchs, maintenant ñu xool maintenant nu ñuy réaménagement pour dellu si.
Jamono Fatick kon day daal di des ci place bu mujj classement bi. AJEL nag moom gën a dëgëral boppam ci ñeenteelu place ba nga xamante ni fa la nekk gannaaw ba mu amee juróom-ñaareelu ndam ci championnat bi.
Soro Thiam ak ndamu AJEL googi kon ci kaw Jamono Fatick 3-0. Ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports moom mu ngi fa doon dalal ki nga xam ne moom moo di HLM. Moom mi la nag ndam itam la say daal di jëlee gannaaw ba nga xam ne seen entraîneur di Ansou Diadhiou li mu daal di gëm moo di boobi jogante liñ ci bëggoon te taxaw ci moo di ndam képp, donte nag jamono ji faaw ñu liggéey ci constance, maanaam tàmbalik championnat bi ba tey yéeg ak daanu lañ daal di nekkee ci bile championnat. Faaw nag ñu wëyal ci li nga xam ni moom moo di saxti ci di jël ay poñ yooyu. Kàddu la yëkkati ci micro Lamine Ba.
Sant Yàlla, di féliciter ñëpp ñu ñëwoon tey stade, di encore di féliciter samay joueurs tey nga xam ne tey tout le monde ñëwoon nañ pour pousse Casa, pour mun de presser, pour mun a sécuriser gars yi, pour mun a dugal deuxième but. Tey aussi gis ngeen ko, Yàlla may na ñu am benn penalty dugal ko, en plus occasion yi ñuy raté. Tey amoon nañu occasion dugal troisième ou quatrième but, mais nag dinañ continuer liggéey ci kanamu camp yi, incha Allah. Waaw, déclic dañuy xool, loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy ñaan, parce que tey soo xoolee depuis le début de la saison, résultat Casa yi en dents de scie la, da ngay gagné tey, suba nga match nul, gannaaw suba nga ñàkk. Te suñu sañoon nag tey ñun dañuy dem pour wuti ay points, dañuy wuti ay points, donc ñu ngi ñaan mu doon déclic bi aussi, incha Allah.
Beneen résultat bi bokk ci 17eelu bëccëg bi nga xam ne ñu ngi ko doon tëj kon ni ki dimanche gi ci wàllum Ligue 1, bokk na match nul gi dox ci diggante Linguère ak AS Pikine 0-0 ca stade municipal bu Kébémer la daal di amee. Kon gannaaw 17e journée boobi ñu jàpp ni kon Gorée daal dinay dellu si waat nekk leader gannaaw ba mu amee 32 poñ. Jaraaf moo nekk ci ñaareelu place bi, tolloo ko ak Walidaan, ñoom ñaar ñi la yëpp am 30 poñ. AJEL mi daan Jamono Fatick ma ngi ca ñeenteelu place ba, am 28, maanaam 2 poñ moo dox ci digganteem ak li nga xam ne moom moo di podium bi. Kii di HLM bu Dakar ak Jamono Fatick ñoom ña nga ca zone rouge ba. Ci Ligue 2 itam ñu ngi doon tëj lii di 17e journée bi, mënees nañu co tàmbale ak Thiès FC mi nga xam ne dafa daal di témbo ak AS Pikine ca stade Maniang Soumaré. Kii di Ibra Ali moo njëkk a dugal ba ñu doxalee 10 simili, waaye bañ ca tegee 5 simili, maanaam 10 simili ak 5, ci la kii di Richard Sagna daal di égaliser. Ki nga xam ne moom moo di Amadou Diallo di entraîneur u Thiès FC jàpp na ni poñ bu am solo la, donte ñu ngi woon en infériorité numérique, maanaam carton rouge dañu amoon ci boobu jogante. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Match bi boo xoolee bi ñuy commencé, xale yi ñoo téye match bi, joué ko, joué ko ba finalement dugal benn but. Malheureusement après ñu jël benn carton rouge boo xamante ni bokkul woon ci match bi, parce que xale bi peut-être waa ji provoqué na ko, mu dóor ko, après ñu jël carton rouge. Ba pare di jouer à 10, certains joueurs tamit dañoo woor, donc day compliqué ci weeru koor gi. Léegi nag xale yi vraiment maintenir nañu cap bi ba am un point, donc mënuñu dul sant Yàlla rek defarwaat pour yeneen match yi ñu jéem a gagné. Niveau bu baax la moom, parce que man xale yi waxoon naa leen loolu championnat bi après les phases aller, nee naa leen Douane c'est l'une des équipes nga xam te ne ñoom dañoo naqaree jouer, parce que ñoom neexu ñoom manœuvrer quoi. Donc c'est pas pour rien que ñu nekk ñoom deuxième meilleure défense ci championnat bi. Bu ñu xale na góorgóorlu ba dugal ci bit ba pare ñu rouge leen, ñu mën a téye ba mi-temps, après deuxième mi-temps aussi ñu def loolu ba ñu beeg benn point bi, dañ ciy sant Yàlla.
Amadou Diallo, entraîneur u Thiès FC. Ci booram ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Diouf di entraîneur u AS Douanes jàpp na ni match bi tëddee daanaka ay ndawam, rawatina occasion yi ñu daal di am ci ñaareelu pàcc bi, mérité woon nañ lu gën match nul bile. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Xale yi dañu bëggoon gagner, wane nañu envie bi, parce que bu ñu jógee suñu match contre SMA yi, ñaari fan yooyu xawoon nañu am tuuti déception, parce que liggéey nañ ci nag, parce que dañu xawoon am tuuti xaw ma gàcce ni ñu koy waxee ci français. Voilà, amoon Voilà, amoon nañ tuuti déception, mais liggéey nañ ci pour que ñu amaat goût du travail, bëgg a dem pour gagner waat yeneen match. Parce que tey bokkoon na ci match yi ñu bëggoon gagner, waaye bi ñu abordé première partie bi, ñoom Thiès FC dugal nañu, waaye ñun tamit rapidement réagir nañu, égaliser. Waaye bi ñu demee ba joué waat ay tuuti minutes, je pense que amoon nañ ay occasion pour dugal ay but, ñaar ba ñetti but, waaye dañu xawoon yàkkamti. Te yàkkamti yi bi nee naa leen du solution. Waaw, yàkkamti woon nañu, ku ci nekk yàkkamti bëgg a dugal but bi. Loolu bokk na ci li ñu plombé tey. Waaye deuxième période aussi, bi ñu ñëwee, ñoom ñu am carton rouge, je pense que dañoo reculer seen équipe, mu nekk un bloc très compact. Waaw, tëdd bi nag bari woon na, wax dëgg yàlla. Match moom tey daanaka deuxième période ma amul match. Waaw, arbitre bi def na 8 minutes arrêt de jeu, mais je pense qu'il pouvait faire même 15 minutes. Waaw, mais bon, c'est les aléas du football. Je pense que bu ñu xeeb un point bi, nañ ko jël dem xaar ay Saloum tranquillement.
Ibrahima Diouf bu AS Douane, gannaaw tembo googi 1-1 seen diggante Thiès FC ca stade Maniang Soumaré. Ci yeneen résultats yi, ñu jàpp itam ni AS Saloum ca stade Lamine Gueye, kii di Jàmbaar moo ko fekk si daan ko 2-1. Duc daan Ñambour 1-0. Ca stade Birali bu Parcelles Assainies la daal di amee. Fële ca stade Caroline Faye, ki nga xam ne moom di stade de Mbour, moom dafa daal di tembo ak AS Kaffrine, 1-1 la ñu daal di def. Ba tax na ci classement bi le, gannaaw 17e journée bi, kii di SMA FC mooy des ci boppu classement bi, am 34. Stade de Mbour topp ci ginnaawam, jege ko lool yi, am 32. AS Douanes itam naka noonu, ma ngi ca ñetteelu place bi, am 31. AS Bambey jege leen lool yi gannaaw 28 yi muy daal di am. Ñu jàpp ne kon ci zone rouge bi, Ñambour ak RS Yoff jamono ji ñoom ñoo fa daal di féete. Bu ñu desee ci football, waaye ca bitim réew, ñu wuti ji li fa gannaaw ba nga xamee ni kon ca Angleterre bokk na ci jongante yu am solo yi nga xamee ni ñu ngi ko doon woyal, rawatina ci li nga xamee ni kon moom moo di course au titre bi le. Ñu jàpp itam tembo bi nga xam ne kon daal dinay mujj am ci diggante ki nga xam ne moom moo di Manchester United ak Arsenal, 1-1 la ñu daal di def. Ba tax na ki nga xam ne moom moo di Liverpool ma nga daal di gën a sax jege li nga xam ne moom moo di titre bi le, gannaaw ba nga xam ne jamono ji 15 moom moo dox ci digganteem ak ki nga xam ni moom moo di Arsenal. Bu ñu desee ca Angleterre googi, Tottenham bu Pape Matar Sarr moom dafa mujj tembo ak Bournemouth. Bournemouth bi nga xamee ni 2-0 la leen jiitaloon, waaye ca jeexitalu match ba ñoom Tottenham dañ daal di dellu si ak buyu ki nga xamee ni sax moom moo di Pape Matar Sarr, gannaaw ba nga xamee ni ci noonu la daal di égaliser pour ki nga xamee ni moom moo di Tottenham. Ñu des ci résultat européen yi, wutali ji fi nga xamee ni moom moo di ca France, nga xamee ni yenn ci ay résultats yu am solo bokk na ci, wala bokk information bi nga xamee ni moom la ñuy daal di njëkk jàpp, di ki nga xamee ni kon moom moo di Abdallah Sima mi nga xamee ni ki tey ak blessure ci lay daal di génn, gannaaw ba nga xamee ni kon fekk si na listu sénégalais yu yaatoo yaatu ci li nga xamee ni moom moo di ay blessé. Waaye teewul Brest di clubam dañu mujj daan Angers bu Bamba Dieng 2-0. Le Havre ak Saint-Étienne la ñu témboo 1-1 ak Strasbourg mu fekki Nantes daan ko 1-0. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Lyon ma nga jiital Nice ca dëkkam 1-0. 10 simili moom moo ca daal di des. Ca Espagne itamit, course titre bi ma ngay daal di gën a leer gannaaw ba nga xamee ne ni ki tey Atlético Madrid moom dafa daal di ndërmeelu seen diggante ak Getafe ba mu fekki woon 2-1. Ci boobee jamono Real Madrid daan Vallecano bu Pathé Ciss bi nga xam ne titulaire la woon ci boobu jogante, fës ca loolu. Waaye Real moo mujj am ndam 2-1, ba tax na ci classement bi kon ñu jàpp ni ki nga xam ni moom moo di Real Madrid ak FC Barcelone ñoom jamono ji ñoo daal di tolloo poñ, donte Barcelone moom dafa daal di am match en retard, ndax ni ki samedi gi la waroon jonganteeg ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Osasuna, waaye staff médical ba dafa daal di am ku cay làqu, moo waral ñu daal di reporter boobi jongante. Kon mbokk yi, ñoom ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, rawatina sport weekend, jaajëfal leen ci ànd gi ak itam ñu ngi ci àndaloon di ki nga xam ne moom moo di Lamine Ba ak Moustapha Fall, ji jàppandalu itamit Youssouf Bodian. Kader Lo moo féete woon ci wàllum xarale gi.